Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey mbirum yoon. Walf Quotidien fa la desandi lu aju ci dossier Farba Ngom ak Amadou Sall. Yéen kaay bi ne njaw a ngi wéy di des xambin ci yooyu le dossier. Am na ci ay njeexital yu tàmbalee feeñ. Ku yaboo sax seentu ñeneen ñoo xamante ne mun nañ leen a wóolu ci kanamu yoon ci lu yàggatul. Ku demee ni Cheikh Tidiane Seck, ku demee ni Ibrahima Ba di doom ci Amadou Ba, premier ministre gawoon, ku demee ni Babacar Niang, ku demee ni Samuel Sarr, ñu ngi ko war a wóolu ci beneen dossier. Mamadou Sy, ku demee ni Wally Ballago Seck, ku demee ni Saliou Silla. Yéen cabinet ak ñeneen ak ñeneen mun nañ leen a wóolu ci li nga xamante ne mooy dossier tegu ci ndoddu Farba Ngom ak Amadou Sall di doom ci Macky Sall. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien. Yéen cabinet di L'Observateur génnagul ci mbirum Amadou Sall ak Farba Ngom. Yéen cabinet bu weesoo ñooñu le ñaar ñooñu le, kii di Amadou Ba, premier ministre gawoon, ci jamono ji yoon teg na ko gët, mu ngi koy gëstu ngir mu mun a leeral coowal 141 milliards. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Libération ne am leneen loo xamante ne enquêteurs yi ñu ngi koy leerlu ci mbirum Farba Ngom. Enquête ga gën nañ ko xóotal. Démb sax dégluwaat nañ ko ci lu yaatu ca section de recherche jëm ci coowal suuf ca lotissement BOA. Farba Ngom déglu nañ ko ca, indi na ci ay leeral. Mu ngi ci yéen kaabi di Libération. Yéen kaabi di Tribune di ñu xam lekk Azoura Fall mi yëkkati ay saaga jagleel ko njiitu réew ma woon Macky Sall. Saaga yooyu nag tax na ay plainte tegu ci table procureur. La ñu bëgg mooy ñu teewlu Azoura Fall, mun koo déglu ci kanamu yoon. Yéen cabinet plainte ya mu ngi tukkee ci njabootu njiitu réew ma woon di Macky Sall. Tey jii sax mun nañoo séntu yeneen i plainte yoo xamante ne dina dem ci ndoddu kii di Azoura Fall mi jot a saaga njiitu réew ma woon di Macky Sall. Thierno Bocoum di politicien xam le ne tey procureur warta noppee ci bile dossier, na ci déglu Azoura Fall. Yéen cabinet di Source A xëy ñu ko xamle ne plainte yaa ngay dàqante ci table procureur jëm ci Azoura Fall mi jot a saaga njiitu réew moon di Macky Sall. Yéen cabinet ba tax na plainte yaa ngi daanaka door dàqe. Leneen itamit ci Source A mu ngi ñuy dégtal coowal 1000 milliards yoo xamante ne Ousmane Sonko, premier ministre, waxoon na ko ne fekk nañ ko ci ab compte bancaire. Loole nag député ba woon di Sanou Dione jot na ko déggal ne yooyu googule compte bancaire bu 1000 milliards kenn moomu ko ku dul Macky Sall. Jotoon na ci amal décret sax laata présidentielle 2024, jotoon ca viré lu toll ci 600 milliards. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A. Yéen kaabi di Point Actu xëy amal taxaw seetlu ci Mansour Faye ak Barthélémy Dias mi ñu ne dañoo wét ci seen i jafe-jafe. Kenn ku ne amee nga dossier ci kanamu yoon, waaye amul kenn ku jóg ngir taxawu la, ngir ñaxtul la. Ci jamono ji wét nañu ak seeni dossier. Yéen kaabi di Les Échos xëy duñu dégtal wàllu politique ak dialogue politique bi jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote ci fan yi ñu jëm. Taxaw seetlu ba ca Ibrahima Bakhoum, taskatu xibaar, analyste politique, def xam le ne ci googuleb dialogue mun nañ caa bañ a séntu waa APR, mun nañ caa bañ a teg seen tànk ci googuleb waxtaan, ndax jafe-jafe yi nga xamante ne APR mu ngi koy dund ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. 24 heures ne ci nguur gi le ñu ngi bëgg a joyantiwaat mbéy mi jaare ko ci coopération gi dox diggante Sénégal ak France. Mabouba Diagne ji jawriñ gi ñu dénk wàllu mbéy mi xam le ne duñ ci yox yoxi benn yoon, bëgg nañu béy dundee Sénégal muñ caa yegg. 24 heures ne lu jëm ci wàllu tabaski bi, nguur gi jot na ci amal waxtaan gu yaatu. Premier ministre xam le ne daañu amal opération bu mag a mag, daanaka dina am bërëb goo xamante ne dañ koy jagleel njaayum xar yi ci tabaski bi, diggante Diamniadio ak Ndakaaru lay doon. Yéen kaabi di Sud Quotidien daanaka lépp yemb na ci wàccaayu tabaski bi. Li mu xar yiñ ci séntu ci atum ren ji wax nañ ko ca. Nguur gi nag jël na matuwaay yi war ba tax na yenn bërëb yi nga xamante fa lañ doon jaayee xar yi, loolee du mun a sotti ci atum ren ji. Fu mel ni peggu stade Léopold Sédar Senghor, liggéey gañ fa amal ba tax na duñ fa seetaan kenn mu fay jaay ay xaram. Yéen kaabi di yor yor ki ne premier ministre waxtaan na mesure ya daanaka fësal na ko. Sénégal ne bëgg naa soobu ci tabaski gu mucc ayib ci jamono joo xamante ne xar yaa ngi tàmbale dugg si. Xar yooyu nag duñ leen bàyyi fenn fu ne ci mbeddu Ndakaar yu ñu toog fa, daanaka dañ koy yoonal bi de yoon. Mu ngi ci yéen kaabi di yor yor gi. Yéen kaabi di L'info di ñu dégtal Sénégal mi doon célèbre yoonu juróomeelu assemblée générale mu soxal évêque yu Afrique sowu jant. Ndaje ma yaatu woon lool, xool nees mun a def bi ñu sàmm jàmm Afrique.
Rawatina bu àddina gi. Ba tax na ci googu lépp ndaje, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga foon, jot naa rafetlu taxawaayu église bi fii ci Sénégal ak ci àddina wërngal këpp. Yéen kaa bi di Vox Populi xëy wutali primature, jooy nañu wet ndax aide de camp bu Ousmane Sonko dem na. Pape Mignane Ndong, doomu jilaas bi, démb la génn àddina. Yéen kaa bi ne malaise ko yóbbu. Ay kàddoom ci biir yéen kaa bi di Vox Populi. Premier ministre seede na ci aide de camp ne ko jàmbaar lay farlu woon ci liggéey bi, mu ngi doon sax waajal yoonu Makka atum ren ji. Yéen kaa bi di Vox Populi ne Sénégal ñàkk na kàngam. Réew mi Quotidien di ñu xam rek pétrole bi te moo ne de bëri na ci li nga xamante ne mooy essence bi ak nu mu demee fii ci réewum Sénégal, cher fi lool, te boo demee ci réew yi dend ak Sénégal taxu fa cher. Ana kañ la Sénégal di tàqalikook essence gu cher? Mu ngi ci yéen kaay bi di Réew mi Quotidien. Yéen kaay geneen di Record dikkat na ci Ligue des champions, Inter mi jota noggatu Barça, 4 bal ci 3 la ko daan. Yéen kaay bi samp ab laaj ndax Arsenal ndax mun na xañ Paris Saint-Germain mu daanaka mu jël ñetteelu ñaareelu finalam. Yéen kaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ci jamono ji, gannaaw Inter bi nga xamante ne jot naa yëglu démb ci kanamu Barcelone mi nga xamante ne daanaka xalam demoon na bay neex bu ba dog, mujj ñoo am démb ndam. Lamine Yamal ak ay naataangoom ci googu lépp jongante daañu ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.